Cheikh Bara yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci kii di Madiambal Diagne. Ma bëgg ngeen teewlu kàddu yi, ñu ñëwaat ci biir vidéo bi. Balaa boobu nag, su fekkente ne abonné go, maa ngi lay ñaan nga abonné te bul fàtte aimer li nga xamante ne moom moo di vidéo bi. Kon gars yi, chaque jour rek di ngeen fi am ay vidéo yoo xamante ne daf leen di neex ci biir chaîne bi. Let's go, ñu dem.
Madiambal Diagne daa wax lu leer nañ. Nee na man Sénégal ba mu daj la wax, kër ñetti nit laa fi dugg: kër Amadou Ba, parce que mooy premier ministre, milliardaire la; kër Macky Sall, parce que président de la République, milliardaire la; kër Diagne Ndiaye mooy milliardaire u Sénégal. Maanaam ñett ñii lay dugg seeni kër. Ku dul ñett ñii, boo ma bëggee gis du sotti.
Sénégal li muy bari bari bari, li muy yaatu yaatu yaatu, ñetti kër laa fi dem, man faa añ, man faa reer, mooy kër Macky Sall, kër Amadou Ba ak kër Diagne Ndiaye. Mais kenn ku ma soxla da may fekk si. Loolu Yàlla dogal da ko seq naa ko.
Kon doo añee kër ci baadoolo yi.
Non, du question ay, non, du question, du question.
Non.
Man baadoolo laa.
Non.
Non, xam nga lu ma tax, xam nga lu tax, non.
Yow ci par exemple.
Non, ñooñu rek ñooñu rek.
Mbakol yi dëkk ci dëkk bi, yaakaar jàppoon naa ni au moins di nga ci am ñoo ci gis sax. Bu ñuy buñ dëkkul ci maxa dëkk Pekes.
Non, xam nga boo gisee ma wax la loolu.
Waaw.
Boo waxee ma waxee noonu.
Ñoon nga ma fi wax, ñett nga ma fi wax.
Non, mais.
Amadou Ba, Macky Sall, Diagne Ndiaye.
Non, boo gisee Non, dama la ne.
ñooñu ngay lekk seen.
Madiambal maa moom ñoo bokk ndey daanaka, te rakkam ju jigéen. Sama mag ju góor a koy denc. Te damaa dëkkoon Pekes, damaa xam sa waay.
Sa mbokk la, sa mbokk.
Bu wér. Waaye Madiambal, loolu mu la wax mooy dëgg de. Gis nga, Yàlla bu doon am na Yàlla mooy Macky Sall ndax alal ji. Bu dee am na yonant mooy Amadou Ba ndax alal ji. Bu dee am na sëriñ mooy Diagne Ndiaye ndax yonant, ndax alal ji. Ñett ñii la gëm te alal la tax mu gëm leen. Ku dul ñett ñii nag, Madiambal faalewu la, kooku moom xam ko. Léegi nag yow ngay dunde noonu ba Yàlla defal Macky Sall ma nga jàppe woon Yàlla daw na, Amadou Ba daanu na, ma ja nu mu tuddati, Diagne Ndiaye xamut ci lu mu ne. Léegi nga ne waaw kay, léegi kon askan wi ma doon tëju, xaaral ma dellu ca askan wa, man saraxu leen ñu def ma député. Madiambal, ku mu dugg sa kër pekkee sa fépp, xëpp leen ko suuf, xëpp ko ndox, parce que loolu mu wax loolu la gëm.
Dama lay wax ne xam nga Xam nga da nga ne baakol baakol, yow xam nga fa ma dëkk, xam nga lan la mooy sama relation ak samay bokk.
Loolu nga wax.
Man ku dem ci samay bokk naw ma, ku dem ci samay bokk naw ma, ku dem ci fa ma bokk naw ma, ku xam ne may jëflante samay bokk naw ma. Kon man j'ai pas ce complexe là. Man maa taxaw ci télévision bi, ñi may dégg, samay bokk di ma dégg, samay dëkkandoo yi bokk di ma dégg, samay am di jàmm di ma dégg, fa ma juddoo ñu may dégg, fa ma màggee ñu may dégg, fa ma yaroo ñu may dégg. Ku xam samay bokk naw ma, ku xam ne ma jëflante samay bokk naw ma. J'ai pas ce complexe.
D'accord.
Mën naa laa giñal ci Serigne Touba Mbacké laa la wax, billaahi, Madiambal amul oto bu mu am moom bu am mbokkam mas a dugg. Xanaa aji lay àll oto. Yow boo waxee loolu, waa Pekes a ngi lay dégg, ah, nit ñaa ngi lay dégg. Doo abal xam fonkoo mbokk, fonkoo dëkkandoo, xamoo xarit.
Mais loolu moom wute
xamoo dara. Waaye maa ko wax.
Waaw, mais loolu wute naa.
Wute wut ak politique.
Non, loolu wute
koo xam ne nii, waaye dama ne la man xam nga man xuloo naa fekk, xam nga man xaw naa fee xuloog sa Serigne Bassirou Guèye men procureur. Waaye ba nuy xuloo dama ne Serigne Bassirou Guèye de, bu doon dama koy natt ci cilmaxa, nit ku baax la, ndax bari na lu mu amal njariñ waa cilmaxa. Kooku dama ko wax. Waaye nag Serigne Bassirou Guèye ci procureur baaxut, maa ko wax.